Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sen Cours TV to learn English with Mr. Ba. Ba léegi dañuy continuer again ci English speaking bi. Tey nag lu ñu am mooy nan la ñuy waxee ci ku fi nekkul. Ñu bari dinañu xam nan la ñuy waxee ñoom lu jëm si ñoom. Problème bi ñuy am nag mooy bu ñuy wax ci ku fi nekkul ci diggante he wala she, nan lañ koy jëfandikoo. Ok, Abdou, who is that guy on the chair? Abdou, waa jëlee ci kaw sees bi kan la? That's Ali. He is a friend. He can speak three languages. Kooku Ali la, kenn li ci samay xarit yi, moom mën na làkk ñetti langage. Really? Dëgg la. Where does he come from? Moom fan la bàyyeekoo? Really? Dëgg la. Where does he come from? Mooy moom fan la bàyyeekoo. Kon nan la ñuy waxee ci ku fi nekkul? He comes from Senegal. He's good at English. He comes from Senegal. He is good at English. Moom moo ngi bàyyeekoo Sénégal, ak ay sax ci anglais, mooy ak man anglais. He comes from Senegal. He is good at English, mooy moom mën na anglais. Is he married? He is very good looking guy. He is very good looking. Ndax am na jabar? Moom daa mel ni cool na de, moom daa mel ni ku handsome la, mooy ku rafet, góor gu rafet boo koy xool. Wow, he is very good looking, mooy ku rafet la. No, he's divorced. You are very interested in Ali. No, he's divorced. You are very interested in Ali. Déedéet, amul jabar, dafa divorcé. Yow Ali yitteel na la de. Yow mi Ali yitteel na la de. You are very interested in mooy nangam yitteel na la. Yes, I am mooy yes, I am interested. He looks cool and ok. Waaw, moom interest na ma kay, daa mel ni ku cool. And can I get his number? Can I get his contact? Ok, can I get his number mooy ndax mën naa am numéro, ndax mën naa am limaatam. Can I get his number, comme nga ne can I have his number. Bul yaakaar ne ñaar yu bokkul la, ñoo benn, ñoo bokk benn la. Well, I can introduce you to him if you like. Well, yes, I can introduce you to him if you like. Mën naa la ko sax présenté de boo bëggee de. Mën naa la ko présenté boo bëggee. Well, I can introduce you to him if you like. He is also a good driver. Everyone talks about him. Ba tey de ak mën a dawal sax, ñépp ci moom la ñuy wax. He is also a good driver. Everyone talks about him. Ba tey de moom itam ngay gis noonu ak ay ci dawal, maanaam ñépp moom la ñuy waxantoo. Did you get his contact? Did you get his contact mooy ndax am nga contact am, am nga numéro. Comme did you get his number? Xam nga bi jiitoon mooy can I get his number? Léegi did you get mooy did you have, ndax am nga ko. Did you get his contact? Ndax am nga contact am? Yes, I get wala I have wala I had wala I got his contact. Why? Because or we usually chat on WhatsApp. Waaw, am naa ko sax, su nekk sax dañuy waxtaan ci WhatsApp bi. We usually chat on WhatsApp. Anyway, let's talk about the woman next to him. Let's talk about that woman next to Ali. Let's talk about that woman. Mooy nañu wax ci jigéen googu dend ak moom. Anyway, mooy ak nu mën a demee, ñu génn ci wax ju duggaat ci leneen. She might be his partner. She might be his partner mooy mën naa am partenaire am la, mën naa am àndandooram la, mën naa am gelam la. She might be his partner, mën naa am jabaram la. Ok, mooy partenaire. Don't be worried about her. No, don't be worried about her. She is his sister. Don't be worried about her. She is his sister mooy bul jaaxle, bul jaaxle ci kooku, man xam naa ko, Kooku sëram la. Don't be worried about her. Bu jaaxle ci jigéen googu. She is his sister mooy sëram la. Mbokkam bu jigéen la. Don't be worried about me wala don't be worried about that. Bul jaaxle ci loolu. Mooy don't worry. Ndax dañu naan I am worried about you. Kon don't be worried about. Ok. I can't deny it mooy I cannot deny that. I do really believe it. I believe what you say. I agree with you mooy I can't deny it. Mënuma ko weddi. They are so similar mooy dañoo nidoo. Ñoom dañoo nidoo loolu. They are so similar mooy dañoo nidoo loolu. Mënuma ko weddi. I can't deny it mooy I cannot disbelieve you. I do really believe you. I agree with you mooy ànd naa ci ak yow. They are so similar mooy they are similar. Dañoo nidoo. Nidoo nañu lool. They are so similar. She has been working with my sister in the same company. She has been working with my sister in the same company mooy moom moo ngi doon liggéey ak sama sœur ci même société. Moom jigéen googu, moom ak sama sœur, sama rakk bu jigéen wala sama mbokk bu jigéen, ñoo ngi doon liggéey ci même barabu liggéeyukaay. Te sax rax ci dolli mooy she is very good woman. Ok, she is a very good woman mooy jigéen gu baax la. She is a very good woman mooy jigéen gu baax la. Léegi romb nañu wax ci genn góor muy Ali, rombaat nañu wax ci benn jigéen. Ñu dem ba léegi continuer ni ñu waxee ci ñu fi nekkul. Ok, they have known each other at the same company. Kon sa sœur bi ak jigéen gële ñoo ngi xamante ci même company, mooy ci même barabu liggéeyukaay. Maybe I don't know where they have met before. Ah, mën naa am xamuma fan lañu njëkk a daje. Maanaam maybe I don't know where they have met before mooy xamuma fan lañu daje woon ñoom. Kon they ba léegi. I can go and talk to them. Mën naa dem wax ak ñoom. I can go and talk to them. Mën naa dem wax ak ñoom. For what? Ngir lan? You don't believe me. Yow gëmoo ma sax. For what mooy ngir lan. Lan moo tax? For what? You come here for what? Da nga ñëw fi ngir lan? Gis nga, for what? You don't believe me. Gëmoo ma. Danga ma gëmul moo tax. You don't believe me. Gëmoo ma. I believe in you. Gëm naa la. But I want to check out. Waaye dama bëgg a xam rek, dama bëgg a gëstu. I believe in you mooy gëm naa la. I believe in you mooy gëm naa la. But I want to check mooy dama bëgg a xool. Check out. Ok, mooy yër xool ba léegi. Check. You know, xam nga, I saw them, gis naa leen ba pare. But they don't see me, waaye ñoom gisuñ ma. You know, xam nga, I saw them, gis naa leen ñoom, but they don't see me, waaye ñoom gisuñu ma. Li nga wax noonu danga ko codé de. Man li nga wax danga ko codé de. Comprendre ma ko de. I don't know what you want to say. Xamuma lan nga bëgg a wax. I don't know what you want to say. Xamuma lan nga bëgg a wax. I don't know what you mean. Xamuma lan nga ci jublu. I don't get it right, bro. Oh no, comprendre ma de. Xawma li nga bëgg a wax de. You don't want let them know that you are here. Bëggoo leen a xamal ne yaa ngi fii. You don't want let them know that you are here mooy bëggoo leen a xamal ne yaa ngi fii. You don't want to show yourself. You don't want they to know that you are here. They are talking about us. Ñoom ñoo ngi wax ci ñun. They might think that we are. Mën naa am ñu yaakaar ne ñun ñoo ngi ci. Ok, they are talking about us mooy ñoom ñoo ngi wax ci ñun. They might think that we are. Ñoom itam mën naa am ñu yaakaar ne ñun ñoo ngi ci. In a couple or something like that. Ci couple wala lu demee noonu, mën naa am ñu yaakaar loolu ñoom. Gis nga, kon bu ñuy wax ci ñu fi nekkul. In a couple, ci couple, or something like that, wala lu demee noonu. Ok. As the same way we think. As the same way we think.
Ci même yoon rek comme niñ ko yaakaaree ñun, mooy comme ni ñu ko xalaatee ñun. As the same way that we think mooy ci même yoon rek ni ñu ko yaakaaree ñun ne ñoom ñoo ngi ci couple. As the same way mooy like the same way. Not me, but you think that they are in a couple. Déedéet, du man de, waaye yow kay yaa yaakaar na ñoom ñoo ngi ci couple. Kon gis nga, they are in a couple ak you, but not me. No, not me. Maanaam I don't think that. You think that. You think that they are in a couple. Ah, you say that as long as you refuse to give me his number. Fekk yaa ngi may bañ a jox numérom. As long as mooy fekk yaa ngi. As long as you are living here with us, you will be happy. Fekk yaa ngi dëkk ak ñun, dangay kontaan rek. I believe that they are in a relationship. Maanaam as long as you refuse to give me his number, I believe that they are in a relationship. Fekk yaa ngi may bañ a jox numérom, ma yaakaar wala damay gëm ne wala damay jàpp ne ñoom ñoo ngi ci benn relation. As long as you refuse to do that. If he asks you who gave you my number, what will you answer? If he asks you, moom bu la laajee na la, maanaam bu la laajee who give you my number, kan moo la jox sama numéro, bu boobaa yow, what will you answer? Lan nga koy tontu? Ñi wax naan bu la laajee kan moo la jox numéro bi, loo koy wax? When you give someone a number that you don't want the owner of the number know that you gave his number or her number to someone else, that's what you ask the one you are going to give his number. So if he asks you, who will you tell? What will you say? What will you answer? Okay, I will tell him someone, from someone in some way. I got it from someone in some way. I will tell him that I got your number from someone in some way. I will tell him that I got your number from someone in some way. Mooy dama koy wax ne ko maa ngi jëlee ci numéro ci benn waay, waaye ci benn barab. Maanaam mu ngi ma ñëwee ci benn waay ci benn barab. I will tell him that I got your number from someone in some way. Ñu amaale ba léegi someone ak somewhere. Okay, here it is. Here is his number. Don't call him now. Okay, here is his number. Here is his contact. But don't call him now. Wait, don't call him here because they are, or he is talking to her, or he is doing something right now, but don't call him. Just wait until tomorrow. Xaaral ba suba. Wait until tomorrow. If you want to call him, wait until tomorrow, but don't call him today, right now, especially in this time that you see him talking to someone else. Wait until tomorrow. You can call him. Thank you. Bye bye.